Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam ba tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Amadou Ba mi nga xam ne moom la waa Benno Bokk Yaakaar jiital wala APR ne mooy seen candidat ci élection 2024 yi. Ñu wax ne dafa dem fële nga xam ne moo di Casamance, te loolu jàpp naa ne lu xaw a kiimaane la, ndax depuis ñu xam Amadou Ba wala mu nekk ci état bi wala njiitam sax di président Macky Sall, ku nekk xam na ne gëj nañ koo dégg mu ne dafa dem Casamance. Loolu ku ko doon calcul di nga wàññi say baaraam ay ati at yoo xamante ni gisoo ko Casamance. Te Casamance doon benn région boo xamante ni région bu ko ëpp doole ci Sénégal amul. La fay jóge ci wàllu am koom, la fay jóge ci wàllu loo xamante ni lu amal njariñ Sénégal la, kenn xamul nu mu toll. Gis ngeen ne waxuma la gëjug président Macky Sall, waaye gëjug Amadou Ba, waaye gëj gi nga xam ne rek kaar yi ñuy wax Dakar Dem Dikk, ba mu fa gëjee daw, kenn xamul kañ la, kenn xamul. Te ku nekk xam na ne yi gën a doon long voyage ci la bokk. Beneen bi ci des, bato yi nga xam ne mooy fruits yow nga xam ne ñoo fay ñore, la ko dale ci ay màdd ak ay yeneeni fruits yoo xam ay mango, yeneen fruits yoo xamante ni daanaka mën nañ ne yàqu yu bare bari weer yi kenn gisut benn bato daw dem foofa wala daw dikk. Loolu nag dara waralu ko lu dul loo xamante ni li nit ñëpp gisandoo seen bët, mooy ki nga xam ne moo di maire bi nga xam ne moo fa nekk di Ousmane Sonko, nekk ki nga xam ne moo fa ëpp doole te bokk ci ñi nga xam ne dañuy laaj réew mi, ñu jàpp ne réew mi waruñu ko jox wala ñoom ñoo koy joxe wala ci seeni loxo la nekk. Loolu tax ñu loraale ci wala ñu am ci loo xamante ni lu toll ni ab raison, amoo benn raison boo leen di jox lu dul raison politique tax nga boycotté raison boobu. Loolu jàpp naa ne wax dëgg Yàlla ku nekk war na koo naqarlu. Jëlale naa politique warul woon a àgg fii ba dem ba ab raison boo xamante ni mënoo teg benn raison ne moo tax nga booy leen côté nii wala jaaroo fa wala sa kenn jaaru fa. Loolu lu kiimaane la. Ba tax na fi ñu toll, gis ngeen ne ñoom ñee fay dem, Amadou Ba ma fay dem, problème bu rëy rëy la fa am. Gis ngeen ne bi mu wàccee nee nañ jaale ji na fa ministre boo xamante ni dafa am ko gaañu woon, waaye ñaata xale ñoo fa gaañu ci ñoo xamante ni ay sénégalais leen yoo xamante ni ba mu demee jaalewu leen, te ñoom ñëpp ñu yem benn kii, te ñoo xamante ni lu leer nañ ñi loo xamante ni ay mettit yoo xamante ni Sénégal yëpp a ci tegandoo seen bët. Nga xam ne jàpp na ne ñoom fu doomu Sénégal nekk seen doom la, fu Sénégal àgg ñoom ñoo la war a coiffer, ñoo la war a protéger, ñoo la war a def lépp. Ñu mën a boycotter raison bu toll noonu ngir raison yi politique rek, loolu jàpp naa ne jaaduwul, jaaduwul. Dakar Dem Dikk bi nga xam ne oto la yoo xamante ni Sénégal yépp ko bokk te mu doon lu baax ci audience yi ñi nga xam ne dañuy def transport ak dañuy dem ak a dikk ay long voyage, mais ñaata ñaata weer wala ñaata at nga gëj a dégg ñu ne ma nga fay daw? Loolu nag jàpp naa ne ci dëkk boo xamante ni mu ëpp développement fii ci Sénégal, moo tax Amadou Ba ma fa jëm, yaakaar naa ne ma nga fay dégg loo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Songo Songo namm naa la ak Songo rise ko, te ku nekk xam na ne réew yépp wala dëkk yépp ku nekk da nga am droit pour dem politique. Yaakaar naa Casamance kenn taxawu foo wane ne ba fi benn leader jaar na nga xam ne ni la Farba defoon ne na Ousmane Ngom, na Ousmane Sonko jaar fa nga xam ne moo di Fuuta, mel ni moom Fuuta dafa nekk benn titre foncier ci seen kër wala moom daf ko jënd wala dara, bay wax loolu ba di ci tëkku ay nit te ñëpp déggandoo ko, kenn artuwu ko, defu ko dara. Nga xam ne Ousmane Sonko ak lu metti metti mënta aaye kenn benn responsabilité politique fële nga xam ne moo di Casamance, ndax ay doomi sénégalais lañ.
Waaye la fa am solo rek mooy la président Macky Sall doon wax naa bu leen nangu kenn ñëw seen koñ bi wala seen dëkk di leen ko yàqal wala di leen ko kii. Waaye jàpp naa ne waa Casamance ñoom songarise ba moom jàpp naa ne metti na lool ci Amadou Ba, metti na lool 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 lool. Damaa xam ne koo xamante ni da nga koy fekk ci biir wil ba ñuy inauguré lu toll ni li nga xam ne moom la président doon immigré, mooy bis yu am solo yi nga xam ne xañ na réew yëpp a ko soxla, àdduna bépp ko soxla. Casamance di dund jafe-jafe yee. Jàpp naa ne loolu ku nekk xam na ne Sénégal du Dakar rek, Sénégal du Dakar, waaye Sénégal mooy fépp fu territoire Sénégal nekk, état bi di fayeeku foofa lempo, di jël taxe ya, di ko am droit pour lekk ko, am na droit tamit soutenir nit ña ci seeni problème yi nga xam ne ñoo ngi koy am. Ku nekk xam na ne li nga xam ne moo di Amadou Ba moom, ku nekk xam na ne foofa amu fa benn wàccuwaay, amu fa benn wàccuwaay. Doonte ka nga xam ne moo fa nekkoon bu njëkk ci jamonoy Ablaye Wade, léegi perte na fa lu bare bare bare, perte na fa lu bari. Ndax ab gox te ñoom perte ngeen fay perte mooy li ci gën a tee yéeme mooy mënuñu faa gañe fi ñu toll. Ndax lan mooy Ousmane Sonko am fa responsabilité bu rëy, taxaw fa taxawaay bu rëy. Bi mu yoree maire beeg léegi ku ne xam na ne yàggul, fayeeku fa soldu, defu fa dara, ma ngay wut ay aide ak ay por yoo xamante ni te ku nekk xam na ne nangami mois ngi nii wala nangami at yoo xam ne Ousmane Sonko génnul Sénégal. Ku nekk xam na ne bu génnoon Sénégal nekkul ci xat-xat yi, kon Casamance diggante bi mu ko yore, ku nekk xam na ne wanewaat na beneen xar kanam bu bokkut ak xar kanam yi. Ay dem dikk yi sax boo demee mën na ko am ay partenaires yu ko jàppale ñuy dem Dakar ak dem di voyager, wala seen marchandise yi la ñu am, wala seen fruit bee ñu am te ñëpp soxla ko, Sénégal yi yëpp soxla ko, ñu koy bay foofu ñuy weccoo, ñoom ñuy ñëw fii di jël yeneeni fruit, di jële fi yeneeni koom di ko yóbbu fële, Sénégal di jëm kanam. Xam ngeen ne bu njëkk mag ñi amuñu woon ay xaalis yu daan jaay jëndanteeg jaayante, waaye kii day joxe bar ci, kii joxe bar ci ñu dem, wala kee joxe soow, kii joxe dugub, kële joxe suukar, kee joxe nangam, noonu lañ daan dunde seen dund gi. Kooku nag boo dikkee xëy taxaw wane na rek dafa am seen doom boo xamante ni dafa am papier ci askan wi, dafa bëgg a jël réew mi, ñu ne ko doo fi jële. Ba àgg na ci sax yenn saa yi fi ñu toll, yenn sant yi sax boo ko santee ñu xam ne côté boobu nga dëkk ay jafe-jafe mën nga koo am sax, ndax parce que diw nangam la, diw nangam la, di tuumal ay nit. Loolu yooyu jàpp naa ne Sénégal dépassé na ko. Sénégal réew la moo xamante ni réewu jàmm la moo xamante ni ñëpp a war a womat jàmm ji, xëcc ko ngir mu jëm ci kanam. Loola nag li koy def mooy koo xeeb mu yeb la, koo xeeb mu yeb la, koo jéem a doyadil, te réew mi kenn donnu ko ci benn côté, kenn donnu ko. Waaw, lii nag day metti lool, ndax xam nga dem ci réew te ñu naa la songo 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 namm naa la, songo namm naa la, te yow kooku ngay bañ a dégg. Loolu dafa mel ni lu nu suuxat ci réew mi la loo xamante ni amu fi woon, amu fi woon. Fii Sénégal ay tariixa ak ay xeet ak yooyu yëpp amu fi woon. Yooyu dañoo mujj sax ñoom ñëpp ñuy kalante far, ndax xam nañ ne kalante ci la jàmm gën a ubbi ko fii ci Sénégal. Murid yi di kale tijaan yi, tijaan yi di kale murid yi, ñi sant Faal di kale, daanaka Sénégal gépp ay kal la. Te li ko waral mag ñee ko fi def. Ku nekk xam na ne loolu amut ci diine, waaye def ko fi ngir bëgg ku nekk am sa morom genn cofeel gooy xëcc ci sa morom ak benn accès booy accès ci sa morom te doo ko yeb. Waaw, da nga am accès ba accès ci sa morom te du tax nga yeb ko. Loolu nag dafa mel ni ñi fi nekk ñoom dañ koo bëgg a jeexal, fexe ba indi fi ay loolu buggaan doon wax net da ko bànna. Loolu jàpp naa ne réewu Sénégal xamu ko woon, xamu ko woon. Ku ko fi jéem a tabax tamit na nga xam ne li ngay tabax du jëm kaw. Ku ko fi jéem a jëmbati tamit na nga xam ne meññat mi moom doo ko lekk moom, wala doo seerlu ca kër garab. Fi ñu koy mujjee, Thierno Alassane mii dëgg dëgg nag di topp Karim Wade naa day def plainte ak dafa yor ñaari nationalité. Xanaa bi ñuy àtte fii Casamance Ousmane Sonko ñu jox ko dëgg ne ko nan delloo ci fichier, mu ñëwaat fii Dakar ñu ne waat nan ko dugal ci fichier yi, ndax dafa xeexut àq rek wala dëgg rek, protégé wul dëgg. Loola lu ko tee mu wax ne taxaw publiquement wax ne lii nan ko delloo ci fichier yi, mu jaral ko bu jaree pelante sax mu pelante ko, ndax xam na ne lan ko def du Ousmane Sonko lan ko def, waaye askanu Sénégal yépp lan ko def, ndax siis bi àtte na nan def nangam, te loolu wéyaluñ ko. Loolu ñëpp ci war a taxaw, nga rawatina ñoom ñi ay politiciens, Mu bëgg a topp Karim Wade naa dafa nekk ci double nationalité. Maintenant Karim Wade rek moo nekk ci ñi nga xam ne ñooy ay Sénégalais double nationalité. Nanu vérifier ñëpp moom ni mu xamee Karim Wade ne double nationalité, nanu xoolalaat keneen ku ko doon ak ku ko doonul, mu wax na ko. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.